Ñu dem.
Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV. Barki démb dafa am lu xew Sénégal, muy benn jigéen bu nu faat, rey ko ak reyin bu ñaaw. Loolu mu indi benn polémique bu mag Sénégal, ñu bari wax ci ay wax yu différent. Mais man dama def le tout pour fexe ba xam lenn ci l'information yi nga xam ne moom moo tombé gum actuellement nii. Bi ci njëkk moom mooy xale bu jigéen bi mu ngi dëkk Parcelles Assainies unité 21, dafa jóge woon seen kër tàggoo pour dem le Point des Almadies. Pour lan? Dafa demoon foofu pour lakk jën. Xam ngeen foofu dañ fay jaay jën, jënu lakk. Mais ndeke moom du woon moom kese moo àndoon dem foofu, moom ak quatre copinam ñoo àndoon dem foofu selon les informations. Mais aussi lu jiitu loolu mooy xale bu jigéen bi, xam ngeen ni am na doom, mais aussi tamit faram bi nga xam ni moom la doon nekkal, far boobu am na aawa am ñaareel. Mais li gën a yéeme ci loolu mooy faram boobu benn nit la boo xam ni daanaka ma nga ca nguur ga la nekk, maanaam ku am ndombal tàng la ci bile réew. Loolu ñu bari nekk xaw a njaaw njottu ne est-ce que kooku du xaw a arrêté tuuti enquête bi, moo xaw a am fu mu fàttee tuuti, mais loi bi moom pour ñëpp la fi nekkal. Mais leen li nga xam tamit bëgg nañ ci gën a yaatal mooy biir bi nga xam ne ci guddi googu nga xam ne jóge nañ Pointe des Almadies, jóge fa lakk jën di ñëw, taxi bi ñu jëloon moom la ak ñeenti copinam ak chauffeur bi, taximan bi. Taximan bi wàccee copinam yi, taximan bi je ne sais pas ko daf ko yóbbu këram wala yóbbu ko këram. Mais ak lu mën a am, pour ñu avancer ci dossier boobu, jàpp nañu ñi nga xam ñooy ay copinam ñi mu àndaloon. Taximan bi aussi tamit xamaguñ ndax jàpp nañ ko wala jàppaguñ ko. Mais li ci yéeme ci histoire boobu mooy lan? Mooy gel bi lan moo ko war a yóbbu Tivaouane Peulh ci filao yi ci boori géej gi, ñu mën ko faa sànni. Selon enquête yi ñu def, ki nga xam ne bokk na ki ñi njëkkoon teew ci loola, li ñu xamal moom moo de ni kooku ci boppam biñ ko sànnee foofu et le lendemain bi ñu woowee yoon gendarmerie, dafa am ñaari gel yu nekkoon à côté ñoom doon seetaan li nga xam ne moo fa amoon ci juste ci boor yi filao yi. Ni leen gendarmerie yi xoolee rek gis ñoom ñaar ñu am benn réaction bu xaw a dëng tuuti, ci la gendarme yi woo leen, mais yéen lan ngeen fiy def? Ñooñu ne ko dañ ñëwoon rek taxaw nii di jël air. Ñu ne ko non, seen image ba xaw a bizarre. Ci defee enquête vite fait lañ gis ni ñoom ñaar ñooñu, bi ñu defee enquête ñoom, nekk ñaar ñooñu ñu ngi dëkk Médina, mooy ay copinam yooyu. Nekk ñooñu mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom la jotoon àndal dem ak ñoom Pointe Almadies pour ñibbisiwaat. Léegi ñoom dañ doon xool ndax dee na wala deew. Léegi nag mais li jaaxle ni mooy ñooñu lan moo leen fa indi, muy ñaari copine yooyu ba yoon jàpp leen ci même place boobu ñu nekkoon. Mais loolu aussi garaawul, mais li gën a garaaw mooy ñu bari wax nañ dañ ko dóor ci faar ci bopp, mais ak lu mën a am rek ci ay information yu leer yu sûr ne xottu butéel lañ toj jam ko ci loos bi, parce que ñu bari dañ ne dañ ko rendi, mais rendiwu ko. Ci l'information yu ñu jot muy sûr aussi fa dañ toj xottu butéel jam ko ci loos bi, ñu sàngoo ko ak base, ci lañ ko sànnee foofu. Donc mu nekk l'information boo xamee ni actuellement nii moom lañ amagum di ko saytu, mais bàyyeeguñu enquête bi, ñu ngi koy topp, ndax xam ngeen tooxi duna moom lépp lu ñëw rek ci mbiru rey da koy topp ba xam kan moo ko rey ak kan ak kan moo ci dugal loxoom.
Fi ñuy wax ni gi ak yéen nekk, ñi nga xam ne ay copinam lañ ne woon daan ànd ak moom avant ñu ko rey ci dëj bi, ràññee nañ ni ñooñu ñëw ñu ci dëj bi, mooy copine yi, amul kenn ci ñoom ku ñëw jaale ci kër ci li nga xam ne moom mooy dëj bi. Mais taximan bi nga xam ne moo leen yóbbu woon, amaguñ benn information dañ ko jàpp, xamaguñu ndax jàpp nañ ko wala jàppuñ ko. Mais li gën a wóor mooy gel yooyu ñu mu dëkk Medina, faram bi nga xam ne moom la doon nekkal aussi amaguñ ay preuve ne dañ ko jàpp ak jàppuñ ko. Mais lu mën a am daal, xam nañ ne faram daal ku nekk la ci yëngu ci bi la nguur. Mais leneen li nga xam ni moom lañ ci bëgg a dolli wax aussi mooy ndaw si ci boppam moom def nañ ci ay quelques enquêtes ci moom, kon bi mu dëkk, mu daan liggéey, la mu nekkoon. Mais loolu lépp dossier bi moo pareegul, moo tax mënaguñ ko indi carrément. Mais li ñu leen bëgg a informer moom mooy ndaw si ci boppam dafa demoon Pointe Almadies ànd ak ay copinam, ay copinam yooyu delluwaat nañu, yoon jàpp na leen, taximan yoon jàppagu ko, ki ko rey jàppaguñu ko. Li mën a am ba mën a am daal, loolu moo jotagum l'information yi nga xam ne jot na fee am actuellement nii ci mbiru ki nga xam ne moom mooy xale bi ñu faatoon sànni ko ci Tivaouane Peulh ca filao ya. Yaakaar naa loolu leer na bu baax a baax, mais aussi dinañ ko gën a toppaat ba mu gën a am solo bu baax a baax. Abonné ci chaîne bi dana baax pour ngeen di am information yu leer te wóor, mais aussi di ko partager aussi tamit dina ci am solo trop bu baax a baax. Yaakaar naa ni merci, merci.